Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Problème yu bëree bëri am na ci lii di ci yenn ci ay consulat yoo xamante ni das ko saccagé, waral ki nga xamante ni moo di ministre bi nga xamante ni moom lañ dénk lu jëm ci wàllu affaire étrangère, moom mu jël ci ab dogal, moom Aïssata Tall Sall, gannaaw bam naqar loolu nga xamante ne xew na fi ci consul yi nga xamante ni ñii di way manifestants yi saccagé nañ ko, ca la ci jël ndogal ci ni mboolem consul yi nga xamante ne ñu ngi ci mboolem àdduna bi yëpp te muy wuyoo ci turu ñii di waa Sénégal, das koy tëj ba jëmmi jamono ngir moytandiku lépp loo xamante ne am na fi, comme la xewoon fële ca Milan ak it li nga xamante ne moo xew fële ca États-Unis ak it bu Paris. Yooyu yëpp ngir mu fànq lu mel noonu waral ñu tëj lu lépp ci lu jëm ci ay consulat yoo xamante ne nekk na ci àdduna bi yëpp. Moom ministre bi nga xamante ne mooy leen dénk wàll moom di kii di Aïssata Tall Sall jël na ndogal loolu gannaaw ba nga xamante ni les di manifestants yi jot nañ ko def fële ca consul bu Milan ba duuraale fa kenn, te ñoom ñu doon njort ci ni kat kii di consul ba moom la ñu dóor, consulat ba ci ni ku yaakaar ni consul ba lañ dóor, ndeke du consul ba, koo xamante ne dafa ñëwoon sax di jël si ay papier moom lañ dóoraale. Nekkaat beneen mbir bu doy doy wàll. Moom Aïssata Tall Sall gannaaw ba ci la jël dogal boobu ci tëj mboolem consul yi nga xam, consulat yi nga xamante ne ñu ngi ci.